Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum askan bi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ngeen ñuy suivre un peu partout à travers le monde. Tey nag dañu amoon grand place bu ñuy def, génn Medina ñëw biir Gueule Tapée. Fi ñu nekk mooy 54 angle 59. Li ci gën a cocasse mooy dañ nekk benn milieu, boo déggee di ngeen dégg bruit, mu nekk kër bu ñuy tabax, bu ñuy toj. Normes yi, est-ce que respecté no? Je ne pense pas. Aw ma sañ-sañ bi pour mën wax ko, parce que aw ma toute la matière requise. Mais sunu élus yi war nañ gën a xoolaat loolu, parce que sunu dëkkuwaay yi dañuy vivre ak l'insécurité. Ci biir émission bi xëy na dina leen ko woon ngeen gis ko, mais ma toog ak ay grand place ñu naan ko Ndoumbelane. Li ma njëkk a bëgg a xam mooy Ndoumbelane, lu waral tur bi?
Jaajëf, loolu daan ci sawar a tontu. Parce que Ndoumbelane, li tax ñu tuddee ko Ndoumbelane mooy que ni ñun danoo boole suñu bopp. Amul kii moo mag, amul kii moo ndaw, ñun ñëpp ñu boole suñu bopp doon benn. Lépp lu ñuy def dañ koy waxtaane, di kaf di ree. Suñuy añ ci mbedd mi la ñuy añee, suñuy naan ci mbedd mi la ñuy naanee, duggunu fenn, laqatuwun fenn, lépp ci mbedd mi lañ koy defee. Oto yi di romb, nit ñi di romb, ñëpp diñ gis. Ñu jël suñu bopp nag, xool loolu noonu, tudde suñu bopp Ndoumbelane, maanaam mooy wàcce suñu bopp, bokk ndey bokk baay, amul kii moo mag, amul kii moo tuuti. Looloo waral ñu indi Ndoumbelane ci dëkkee kaf ak ree.
Ñu gis ne grand place dafa commencé tumurànke, parce que grand place bu njëkk ba ay nit yoon dox tung tànk la ba jëm mag, mu nekk lieu socialisation, comme parce que grand place jàngukaay la woon. Da nga ñëw grand place fekk foo ko xam ne yaa ko mag, fekk fa ko la mag, fekk koo maasel. Ki ndaw di jàng ci ki nekk ci kawam, ki ci kaw di jàng ki nekk ci kawam, te du tere respect dina am. Gis nañ ne loolu dafa tumurànke. Mën nga ñu wax lan mooy njëriñu ci grand place?
Waaw, parce que xam nga loolu tey peut-être mën na am tumurànke na ci beneen koñ wala ci beneen diwaan, mais fii tumurànke wu fi. Parce que fii chaque jour que jëfee bu nu xëyee, diggante bi boo fi jaaree di nga gis grand place. Grand place bi ñu ngi fay gis chaque jour boo xëyee ñoom nga fay gis. Bu ginnaaw subaa nga gis fi ñeneen ñoo xam ne bokkuñu woon ci grand place te dañuy ñëw bokk ci grand place bi. Ndax lan? Sottalante xalaat, def lu baax, sottalante li nga xam ne maanaam mooy xol bu rafet. Ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Moo tax grand place bi fii nii chaque jour boo fi jaaree day gën di am. Xëy na nag yeneen koñ yi xëy na du fa am, parce que lu tax ñi nga xam ne tey jii tey danoo mag, doon ay mag, bari na tey ñoo xam ne tey jii nii dafa am benn nouveau bu ñuy jéem a yóbbu seen bopp foo xam ne dañuy xeeb ñin dëkkal, wala ñuy xeeb ñi ñuy àndal, wala ñuy xeeb booy yi dëkk ci biir koñ bi. Loolu mooy indi koñ yooyu noonu nga xam ne grand place bu amee sax mag ñi seen bopp sax ñoom ñooy ataayal seen bopp, duñ gis sax gone gu leen ataayal, parce que dañ leen di beddi. Fii nag beddi amu fi. Fii mooy Ndoumbelane, ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk baay. Fee mooy Daaru Salaam. Soo xëyee suba kafe gaa ngi tàkk, bu ngoon jotee kafe gaa ngi tàkk. Ku am sa 5 dërëm indi, ku am sa 2 dërëm indi.
Waaw, man sax loolu daf ma xaw a yéem. Dama gis ñaari grand place ci benn koñ, distance même pas 50 mètres. Lan moo ko mën a expliquer?
Waaw, xam nga loolu lépp dara waralu ko, maanaam mooy ñi fi nekk ñoom ñoo nite rek. Ñoom ñoo nite. Amaana tey bu nitewul woon loolu tey du am, mais li xew fii moo xew feneen. Mooy waral grand place yooyu ngay gis noonu mu jegeyantoo, parce que ña fa nekk ñëpp ñoo bokk benn jikko, xeexunu, xuloowunu, defuñu dara lu ñaaw. Foo leen fekk ñi ngi sotti leen te xalaat. Bu nu amee seen ataaya ataaya, bu nu amee seen meew meew, bu nu amee seen soow soow, mais lépp ci mbedd mi lañ koy defee. Parce que loolu li ko indi maanaam mooy daf ci bokk loo xam ne tey day yee ñi nga xam ne tey dañoo rëy, yóbbu seen bopp foo xam ne yeggunu fa. Ñun dañ leen di yeewaat, ñun waa Ndoumbelane, ñun dañ leen di yee. Keroog danoo toog fii di lekk. Benn borom Pajero vitre teintée dem wàññeeku dikk ñëw gaare otom wàcc ñëw nuyoo ne man day damaa am lu ma gis mu jaaxal ma. Yéen seen sañse bu rafet bi, chaque jour fii ngeen di toog, fii ngeen di lekke, fii ngeen di naanee. Ma tontu ko, ma ne ko effectivement, parce que loolu li ko indi mooy que ni ñun danoo deful dara muy dara. Mu ni noo wax nga dëgg, parce que man koñ ba ma dëkk sax doo gis sax ku toog ci buntu kër bay gis dara. Mais vraiment grand place bi dinaa ñëw bokk si ji, parce que man genre yi sax dama ko gëj a gis. Ma ne ko lii chaque jour mi ngi fiy am, parce que fii ñi fi toog ñëpp chaque jour ñoom ñooy bokk benn jikko bi ñu yor. Mooy defalante lu baax, jëflante. Tey li ëmma war a def, Maodo bu fi nekkee da koy def, bu fi Maodo newul Ousmane ne fi mu def ko, Aada Diallo new fi mu def ko, Amadou Mbaye new fi mu def ko, keneen ak keneen noonu. Ñun noonu la ñuy dundee suñu àdduna, tooguñu xaar kenn ci lenn.
En général, grand place bu amee ay mbooloo dina am forme d'organisation. En général, est-ce que am ngeen ni ngeen organiser woo?
Waaw, am na nun organisé woo.
Ñu demee nan?
Parce que tey par exemple tey ëmm bu fi jiitoo, man dina ma woo xool nan laa fanaane, woo Ousmane xool nu mu fanaane. Ku ci nekk boo yeewoo di nga woo sa morom xool ni mu fanaane. Kon ànd nu ànd boo xam ne rek ànd dox daje fii rek moo na boole, déedéet. Tey su ma amee lu ma metti, day metti kii, day metti kii, day metti kii. Su ma amee lu ma neex, day neex kii, day neex kii, day neex kii. Amul dara loo xam ne kenn dina ko def bàyyi kenn.
Solidarité daal maanaam am na.
Bu wér fii ci Ndoumbelane.
Waaw, man dama am ñaari question yu ma lay posé rek ginnaaw bi ma la nuyoo. Ñaari grand place yi, même pas 50 mètres, muy Ndoumbelane ak Darou Salaam. Mais gis nañ lu fa xew ba ci safar gi fi Mbàkke doon def, yéenay nekk benn di duggalante di génnalante. Te tamit dama gis beneen grand place yoo xam ne ñu ngi ci Gueule Tapée, gis nañ fa ñu fay bëloot di fa carte, te yéen Ndoumbelane amul lool. Lan moo ko waral?
Maaleykum salaam, Cheikh bi Seck. Loolu pour tontu la si du jafe ah. C'est pas compliqué. Li tax mu am Daaru Salaam am Ndumbelaan, dafa fekk ni Daaru Salaam, mag ñi ñoo ci toog di waxtaan. Te am na yenn kaddu yoo xam peut-être du am worma ci kanami mag ñi. Loolu moo tax ñu xaw a déplacé wu tuuti. Mais bu heure lekk jotee wala heure naan wala heure waxtaan, dañuy dellu rejoindre mag ñi, toog ak ñoom, wax lan war a wax. Ku ci def loo ci warul def, mag ñi ñoo lay woo ni la lii nga def tey waruloo ko def. Lu mënut a ñàkk la. Daaru Salaam ak Ndumbelaan, ça veut pas dire que dañu séparé wu. Benn la, c'est que fi mag ñi di toog ak xale yi fi ñuy toog la, parce que dafa fekk ni xale yi yu ñuy waxtaan am na kàddu yoo xamante ni du correct, mag ñi di ko dégg. Loolu rek moo tax ñu créé ko. Boo seetloo suñu début waxtaan, maa ngi lay tooñ nan la Ndumbelaan leen rek lan fiy bañ: jëw ak tuxlu gars yi di tere wala wax loo xamante ni amut. Mais tout est permis. Soo dégloo li ma lay wax ci kaf, loolu rek la, amul leneen. Loolu rek moo différencier Ndumbelaan ak Daaru Salaam. Mais Daaru Salaam moo jur Ndumbelaan, parce que waa Daaru Salaam ñi fa nekk ñëpp seen ay doom ñoo ne fii ak seen ay rakk, point, amul leneen.